Sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne moo yëkkati darajay awliyaam, moo ko yëkkati ci dëggu seenu dëggal ak seenu selal, moo leen teral ci leeru jege ko ak wétli ko ak jaglew ko. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Noo ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yi ak tab, mooy ki ci gën a màgg jikko, mooy ki ci gën a matal ak njaamu jëm ci Yàlla ak selal Yàlla. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak sahabaam ak képp ko dox ci njubam googu ci gëm Yàlla ak rafetal ba bis penc. Ginnaaw loolu, jaamu Yàlla yi, nanu ragal Yàlla, nanu fuglu Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Nanu xam ne askanoo ci gaa yu baax yi du doon ci aw tur wala ci ay shi'aar, mooy ak ay slogan rek, waaye ci jëf la ak ay teggin. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di mujaddid di aarif billahi xamal nañu ne maanaa askanoo ci bu dëggu. Mu ne ca Ceyeen Jolof la am ñu waxoon neen mbaa ndax du ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañuy wër ci dëkk bi di tilimal sama der. Ñu ne ko déedéet, duñ ci bokk de. Mu ne leen képp koo xam ne nii saa yoo jëfee wala nga wax nit ñi ne ndoo ñaawlu say jëf, ñaawlu say wax, kooko boo may tuddoo yaa ngi ñaawal, yaa ngi taqal sama der, yaa ngi may tuumaal. Ndax la ngay jëf dañuy yaakaar ne man maa la ci yar wala man maa ko gërëm. Mbokk yi, lii nag wax ju am solo la, wax ju jara bàyyi xel la, murit bu ne war na ko bàyyi xel. Kon askanu ci Seexul Xadim radiyallahu anhu du wax rek wala ay slogan, waaye am njàngale la bu ñuy topp, am yar la, ab yar la bu ñuy topp. Jege Seexul Xadim du ci ay wax rek, waaye ci jikko la ak nag jaar ca ngir mam rëddoon. Ku bëgg Sëñ Tuubaa na fexe roy jikkoom ya, roy ko ci dëggu jëfam ya, roy ko ci dëddu àddina, roy ko ci liggéeyal diine ci sa kemtulaay kattan. Képp ku ñuy askanole sëñ bi, na nga fexe ba jikkoy Seexul Xadim feeñ ci yow, ci nit ñi. Soo jëflanteeg nit ñi, na maanu feeñ, na lawet feeñ, na wàcc sa bopp feeñ, na sellal feeñ, na dëggu feeñ. Mbokk yi, nañ moytandiku ko rek di tuddoo sëñ bi rek ci ay baat rek te jëf ja du ca am. Mbokk yi, suñu borom waxoon ne yonent bi ne waxal ne su fekkee ne bëgg ngeen Yàlla da ngeen may topp. Kon ku bëgg nit war nga koo topp. Mbokk yi, bokk na ci nattu yi gën a metti ci yoonu suufiyanke yi ci jamono jii, lenn ci ñuy askanaloo ci yoon yooyu, benn ci seen réer wala ci seen jëf, ñuy jëf loo xam ne nii nit ñi dañuy yaakaar ne lii njàngaleem sëriñ bi la, wala sëriñ bi daa gërëm loolu wala da caa woote. Lii nag lañu Seexul Xadim radiyallahu anhu doon moytandikuloo ci ñam waxoon ci yéen, ndax du ngeen bokk ci, ndax yéen da ngeen fexe ba du ngeen bokk ci yi nga xam ne dañuy wër ci dëkk bi di tilimal sama der. Kon ku bëgg Seexul Xadim na jikkoowoo jikkoom ya, na def ak sóoboom muy nekk tarjumaan ci ab yaram. Ci bëgg dëgg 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 Seexul Xadim mooy kii nëbb jëfam yu baax, di feeñal njariñam ci mbindeef yi, di liggéeyal mbindeef yi, di ko def nag ngir jëmmi suñu borom, du ko def ngir déggadal, du ko def ngir ngistal. Ki bëgg Seexul Xadim dëgg dëgg te di ko askanoo mooy kii defar te du yàq, mooy ki nga xam ne day fexe ba ay waxam ak jëfam di jegaloo nit ñi Yàlla, waaye du leen soroloo Yàlla. Mbokk yi, nanu ragal Yàlla te nañ fexe bokk ci nit ñi woote jëme ci Yàlla ci sunu comportement, lu njëkk sunuy kàddu. Nan may tane koo yàq deru Seexul Xadim radiyallahu anhu wala di ko tuumaal. Loola nag mooy képp ku ne ab murid laa, la ngay jëf su wuuteeg sariha, wuuteeg njàngaleem Seexul Xadim, yaa ngi yàq deru sëñ bi. Kon Seexul Xadim radiyallahu anhu moom Mucc na ci képp ku réer di ko askane loo xam ne ni moom yellul ci moom, ak mucc na ci képp kuy woote ak bëgg ba noppi nag sa bëgg googu fexewoo mu feeñ ci sa jëflante, fexewoo mu feeñ ci say teggin. Mbokk yi, Seexul Xadim mas naa wax ne képp koo xam ne nii fexe nga nit dégg ma, xeymem ma ba bëgg a ñëw ci man, waaye mu yam ci yow, gis ci yow lu tax mu suur ma, kookee ku mën a doon loolu baalu ma la ko. Mbokk yi, lii nag wax ju wax la ju murit bu ne war nga ko bàyyi xel. Fexe tuddoo gi ngay tuddoo Sëñ Tuubaa mu feeñ ci sa jëflante, feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf. Nga xam ne boo jëfee ñu naw la, soo waxee ñu naw la. Waaye aka bari kuy tuddoo sëriñ bi te boo seq ak moom àddina mu war la. Aka bari kuy tuddoo sëñ bi boo seq ak moom àddina mu war la wala mu nax la. Mbokk yi, loolu war nañ koo bàyyi xel. Kenn ku ne ci ñu nit war naa bàyyi xel lu Iblis waxoon ak sëñ bi radiyallahu anhu ci ak mu jëm. Iblis nee woon na sëriñ bi, man de xam naa ne yow fii ci àddina doo fi sax, xam naa ne yaa ngi fiy bëgg a jóge, sa liggéey bi nag jéem naa koo yàq, jéem a yàq wet bu ne, waaye mënuma koo yàq. Waaye nag xam naa ne yaa ngi fiy bëgg a jóge, mënuma koo yàq nag, waaye danaa ko xajamal. Sëriñ bi ne ko noo koy xajamalee? Mu ne damay xool koo xam ne marul melul na mu war a mel, ma ne ko demal tuddee kaye. Mbokk yi, loolu nag kenn ku nit ñun war na ko bàyyi xel ba du bokk ca ñooñee. Kon loolu nañ ko bàyyi xel te nañ fexe suñu bëgg sëñ bi ak suñu topp ko na feeñ ci suñu jikko, na feeñ ci suñuy wax, na feeñ ci suñuy jëflante. Mbokk yi, Cheikhul Khadim waxoon ne maam Thierno ne ko waxal murid ne sama ndigal yii képp ku ko jëfe kooko yaay dëgg dëgg murid, ku jëfewul ndigal yi nag kooko yaay dëgg dëgg marit. Mbokk yi, sëriñ bi waxoon na maam Thierno ne ko waxal murid yi ne man de dama xisaab sama bopp ba noppi te ëllëg bëgguma doon xisaabu keneen. Waxal murid yi képp ku ci am bor na fay bor yooyu. Tere naa daal ku am bor mu ñëw di ma jox addiya te fayul bor boobu. Mbokk yi, ndénkaani Sëñ Tuubaa yii nañ ko bàyyi xel, nañ fexee dëgg dëgg doon dëgg dëgg murit, murit gi bañ a yem ci suñu làmmiñ, àgg ci suñu xol, feeñ ci suñuy wax, feeñ ci suñuy jëflante, feeñ ci suñuy jikko, feeñ ci suñuy jëf. Ñoo ngi ñaan suñu boroom mu def ñu ñu bokk ci ña askanoo ci Sëñ Tuubaa dëgg dëgg, cëg dëggal ci wax ak ci jëf. Yàlla ñu Yàlla boole ñu bokk ci ñi nga xamee ne dañuy jaar ca ngir ma Seexul Xadim jaaroon te di ko sellal te yëg nag jàkk ba. Yàlla ñu def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ laa sopp dëgg dëgg sopp. Yàlla ñu def ñu bokk ci ñu sopp sab yonent bi dëgg dëgg sopp. Yàlla ñu def ñu bokk ci ñu bëgg Seexul Xadim dëgg dëgg bëgg. Nga def ñu ñu bokk ci ñi Seexul Xadim di wax ne wali xaada ni mu ko waxee ca axbaaban bihim usir nuska ci Muxaddamatul Amdah. Nang ma def, nang ma wammatal yow suñu borom ay soppe yoo xam ne ci ñoom laay feeñalee jaamu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Yàlla Yàlla na nga barkeel ci ñun. Yàlla Yàlla nga barkeel sunu yoon wii di tariqatul muridiyya. Yàlla Yàlla na nga tasaare leeruk Seexul Xadim sunu xol. Yàlla Yàlla ñu def ñu nekk ay caabi yiw, def ñu nekk ay caabi yu tëj buntu aw ay. Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Yàlla na ñu dekkil ëllëg ñu bokk ca mbooloo may war may wër Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ca ron drapeau sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis ba nga xamee ne ci la nit ñëpp taxaw jëm ci sunu borom. Mbokk yi, dee leen tudd Yàlla, dee leen fàttaliku Yàlla, kon Yàlla di leen fàttaliku. Mbokk yi, dee leen sant xéewalu Yàlla yi, kon Yàlla dolli leen. Mbokk yi, dee leen tudd Yàlla lu bare bare, ndax tudd Yàlla moo gën a màgg. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci suñuy wax ak suñuy jëf, nañ ciy bàyyi xel Cheikhul Khadim. Te it nañu xam ne kenn ku ne ci ñun lépp loo jëf Cheikhul Khadim mi ngi ciy teg bëtam, te wax na ko wax nee woon na ay nit, ah war ngeen maa rus lool de, ndax sama borom dafa maa may sama taalib bu ne ay jëfam dama koy gis bala koo raqib ak xatiit di yëkkati, waaye li may gis de tiis na ma lool. Kon Na ngeen ma ci rus. Loola nag lam ca teg moom wax ju am solo la. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg, Yàlla nañu Yàlla defal topp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.